خرجت يوم شبتي 18 لخدمة المختار في شهر شبر.
Mbokk yi, noo ngi fii ci dëkk bu tedd di dëkkub Cheikhul Khadim, di Njaari Yéemu, ñu gën koo xam ci Jurbel, di dëkk boo xam ni ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi ngi fi ñëwoon 1912 ba 27 mu tànn dëkkaale ji ak boromam. Loolu nag, mbokk yi, bu ngeen ko déggee war a xam ni kon li fi sëriñ bi defee bari na lool. Moo tax ñu fas yéene leen a amal découverte bu mag jëmale ko ci màggal gi nga xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul woote woon na ko, nee nañu ko ci sant la Yàlla te doore ko woon ci dëkk bu tedd bii di Njaaréem. Taarixub màggal gi fii la woon ci dëkk bu tedd bi, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul defaloon ko fi boppam lu toll ci 6 at ba jàpp 7.
Déglul ma wax la li waral màggal gi, nga xam na Seex Bamba Ariel demam ga. Taarix ba ama jëy se si mooy at ma moo dililub Sëriñ Basiiru Mbeng ma.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi nuy seetaan ak bokki jullit yi nuy déglu, néegi nuyu ñëpp te di leen siyaara te di leen ñaanal sun Borom dolli leen tawfeex ak taysiir, muy fan yu gudd yu ànd ak wér ak wërsëg yu bari te barkeel te njëriñoo ko ci jàmm. Nuyoo bi nag noo ngi ci jiital sayxu suyooxi ci jamono jii nu ne, sëriñab sëriñ si, muy Seex Sëriñ Muhammadu Muntaxa Mbakke, di siyaari njabootug lislaam gépp, di siyaari mboolem këri diine yi lislaam yi, bàyyiwuñ génn kër nag, këri diine lislaam yëpp ñu ngi koy siyaara. Mu mel ne da ngeen a bëgg nu waxtaan tu aslëf ci cosaanal màggal ak Tuubaa. Màggal ak Tuubaa nag manees na ne mooy léppi sëriñ Tuubaa, mooy léppi léppi sëriñ bi. Màggal gi mooy léppi léppi sëriñ bi, ndax màggal gi mooy yoonu géej gi, màggal gi mooy lépp, mooy lépp léppi sëriñ Tuubaa. Màggal gi mooy li sëriñ bi doon wut. Bi mu ci jotee la màggal gi juddu, ba mu ci jotagut màggal gi juddoogutoon. Lim soxla woon ci digganteem ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wut te ne mënu koo ñàkk, te waxoon ne ko jaral na ko bëñ bu foq, jaral na ko ci wala bët bu tuuru ngir mu ñàkk gi mu am ko, jaral na ko yooyu. Loolu mooy màggal gi. Kon màggal gi mooy lépp lépp Sëriñ Tuubaa.
Mudun islamiya yi, ville islam yëpp, bu fu mel ni Baxdaad am na fa xew wu mag wu àdduna bépp xam. Boo xoolee fu mel ni Qahira am na fa, boo xoolee fu mel ni Faas am na fa, ak yu dul ñoom sax yoo xam ne dañuy organiser ay ixtifaalaat, ay ixtifaalaat sannawiya, dañuy def ay feetu annuel yoo xamante ni ngir fàttaliku goo xam ne fàttaliku taarix ad diini la li tilkal buldaan. Kon bu nu dikkee fii ci Sénégal, ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jëf fi jëf joo xam ne mbooleem ñiy ami bis, kenn kenn ku ci jege Sëriñ Tuubaa ci jëf rek amut. Looloo tax sax dégg nga mu naan wa umri ilal jinaani aydu, sama dund sax day lépp ay feet la, lépp feet la, ndax koo xam ne dundam gi lépp da koo jëloon jox ko subhanahu wa taala, jox ko Yàlla sunu borom, googu dund rek moo yelloo feet. Moo tax bu ñu jëlee ci li nga xam ne mooy jiitu màggal ak li ko waral, te mooy nattu yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko daan teg yonant yi, ku ci mel ni Seyduna Ibrahim ak ku ci mel ni Seyduna Yusuf ak ku ci mel ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nga xam ne ku Yàlla mës a yónni rek teg la natt bu rëy ngir feeñal li nashri daawatil islamiya, ngir yeesal wooteeb sunu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax suñ borom du bàyyi kenn ci loolu. Ci biir loolu nag ci la Sëriñ Tuuba suñu borom tànne ko mu bokk, mu am juróom-ñaari karaama yoo xam ne dafay taxaw taxawaayu mujiza yu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir loolu itam suñu borom tànnaat ko ngir mu liggéeyal ko 10 at yoo xamante ni nii ci lay rawe ku dul moom, ndax umpalewu leen ne Sëriñ Tuuba Lu nit di xam, xam na ko laataa muy jóge ci réew mi. Lu nit di jàng, jàng na ko. Nu nuy jaamoo Yàlla rek, nu ku baax di jaamoo Yàlla, Sëñ Tuubaa jaamoo na ko Yàlla. Fu nit ku baax di àgg ci maqaama itam laataa muy jóge ci réew mi, Sëriñ Tuubaa àggoon na fa. Waaye nag dafa am leneen lu desoon loo xam ne mënu ko woon a am lu dul ne nag dañ koo génn réew mi nag mu liggéeyal yi sëriñam ba, sangam ba, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na Yàlla maay sabi kullu jiile mooy Xaadimu Rasuul bi sooda.
Bu ko defee nag, bu ñu xoolee fu mel ni Njaaréem, ñu na jaar yéemu, ñu naan ko Jurbel, moom xeex bi daf fee jeexe, fi la lépp jeexe, fi la jàmm ji amee, fi la liggéey bi mate, fi la yoon wi taxawe, fi la lépp amee. Nga xam ne ci foofu ci la Sëriñ Tuubaa di waxe ne raamoo masiri ila Jurbel la daa lasasin law alimoo sirra ma fi sayri ma raamoo. Bu ñu xamoon mbootum li nekk ci fee ñu ma jëme day, duñ ma fa jéem a yóbbu mukk ci àdduna. Te ñoom ban ko fa yóbbu, seen yéene mooy nekk iqaamatul jabariya, mooy résidence surveillée, bàyyi ko fa, tëj ko fa, nga xam ne dootul mën a génn ci lu dul tàggoo. Waaye fekk na moom sëñ bi xibaar ñu ne Yàllaa ko tànnal Njaareem, moom moo tànnal boppam Touba, waaye moom suñu borom ci boppam subhanahu wa taala moo ko tànnal Njaareem.
Ci jóge Njaareem nag ca yoon wu njëkk fii ma waxoon la suufas Njaareem jooyoon ne ko damaa defoon ne da ngaa ñëw ngir defar ma, waaye xaw ma woon ne da nga fiy jaar rek dem. Booba la ko Sëñ Tuubaa teg loxo ci baatin ne ko maa ngi dem, maa ngi dikk, suñ demee ba ci la sasin danaa dellu si ci yow, su ma amee ci yow 9 at muy tel sasin danaa la def ngay dinaa moo leer. Loo xitaay bi amatal sasin la daa bu xaati la tii tuniiru barada, fu leer mën a nekk fii dynamo bi Njaareem la nekk. Suufas Njaareem door a dal. Kon suufa Njaareem moom xamoon na ne sëriñ bi dana fi dellu si, sëñ bi xamoon na ne dana fi dellu si, waaye tubaab bi moom dafa war nañ ne fu sëñ bi dem rek ñoo ko fa yóbbu. Su ñu xamoon mbóot mi nekk ci dox bi ñoom lam leen di jural, kon duñ ko sàkku mukk, kon duñ sàkku indi ma Njaareem. Ndax fa sayru ma tudd ala man naa soo waasan, ñoom ñuy xëccu di ma ñoddi yóbbu Njaareem dee lay doon ci ñoom ak lor waa noo lii ib xewoon wa igraamu, te man njur laay des te tedd nga laa fiy dese.
Aqbalat wa inna aqbalatu lila abqa minni duma ko baada sewjin a ko batta.
Lay tegtale ne moo ko tànnal Njaareem it dafay dëggalaat ne rahmatan lil alamin la, ndax guddi gi mu fi njëkk a def mbooleem armeel yu nekk Njaareem ña fay jooy sëriñ bi dégg na ko. Moo tax am na ku mu woo ci mag ñi ne ko tibbal ma suuf ci barab sàngam ak barab sàngam. Ba mu wéeteeg suuf sa ne ko demal nga sottiwaat ko fu fi, demal sotti ko ci barab sàngam, barab sàngam. Ba mu ko fa sottee, sëñ bi guddi yi mu fi defaat nee na sàllaaw day bi may door a ñëw yuuxu yi sonaloon na ma, waaye boobu ba léegi la ma xamal ne yóbbu nga suuf si mooy déggatu may jooy. Waaw, kon loolu bokk na ci liy tegtale ni Sëriñ Tuuba moom mooy borom Njaareem, waaye itam moom la Yàlla nangu ab liggéeyam.
Noonu itam lañ ko déplacé indi ko Njaareem, muy 15 at yoo xamante ni génn ko jëm fenn, 1912 ba 1927, ñaari yoon rek la ko mës a génne. Benn bi 1919 la, Xuru Mbàkke la dem, mu bokkoon ci yenn ci ay suufi ay waajuram, li ëpp ci ak tuut tànkam mu jeexale ko foofu, delluwaatoon ca barab ba doon ko nemmi ko ji. Beneen bi ci des 1922 la, gouverneur général moo ko woolu, mu wuy ji woon ko Ndakaaru. Ñaari yoon yooyu rek la ko mës a génn.
Ceen Jolof lañ ko jële bisab gaawu 23 ci weeru Tamxarit di weer wii nu nekk, di 13 ci weeru janvier 1912. Waaye bu dee ci gàddaay gi hijriya la sasin la 1330 at, 1330 lañ ko fa xëyee bisab gaaw, mu yendu bel cëski, fanaan si lumel kër fëri kewe, xëy fa dibéer ja yendu si kaddu balloo ji, gonte fa juleeti bis diggante Darul Manaan ak Touba, fanaan si Daaru Alimil Xabiir muy ndaam kër Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo.
Fanaan fa suba, mu jullee fa suba, xëye fa yendu si Ndulo. Kër Madu Sow chef ba moo doon chef de canton, ndax booba ci loxoy tubaab yi la, fu mu mën a ne rek ci loxoy chef lañ koy teg. Mu gonte fa nag fanaan si Njaaréem altine ci 5h30. Julli timis la jëkk a julli fii moom Serigne Touba, di 25 fan di 15 fan ci janvier 1912. Mu am foofu 13 weer ci kër commandant ba. Weeru yenteel ba di weeru gàmmo la ñëw sañc fii, 4 fan ci weeru gàmmo di bésu dibéer.
Ñu indi ko ci dëkk boo xam ne nag bi mu fi ñëwee Jurbel lañ ko xamee woon, waaye ji jaar yéemu moom sëñ bee fi def lu jar yéem ba ku fi jaar yéem ko ba naan njaareem. Waaw, sëñ bi it moo tudde quartier boobu Buqaatul Mubaarak, moom ci boppam moo ko tuddal boppam, du keneen. Moo tax fi daanaka fi la yoon wi taxawee, fi la taxawale yoonu murit, fi la seexale seex yi, fi la mottalee ab liggéeyam ci nit ñi, ci la mottalee ab liggéeyam ci nit ñi fii ci njaareem.
Bi mu ñëwee fii nag daal di sanc fii, sanc kër gu mag, daal di jënd penc mi. Këram gii mu ne moom penc mi ko gënal, ndax kër gi bu yàggul rek la am ay kayit, waaye penc mi moom sëñ Tuubaa ko wutal ay kayit, da koo jënd le 22 mai 1917 la sëñ Tuubaa jënd fii. Le 22 mai 1917 la ko jënd ci 200 francs, 40 dërëm ci xaalisu ngordu. Booba bambara bu ñuy wax Maysa Njaay moo moomoon fii jumaa ji nekk, def fi tuukaru pulloox. Sëñ Tuubaa woo Seex Issa Diène ne ko mu wax ak moom ndax damaa soxla foofu ngir ñu def fi néegub Yàlla. Cheikh Issa Diène wax ak Maysa Njaay nangu ko koo jaay ci 200 francs, 40 dërëm ci xaalisu ngordu. Loolu la ko jënde. Cheikh Issa ànd ak Maysa Njaay ñu dem kër commandant. Commandant signé, Maysa Njaay signé, Cheikh Issa Diène signé ci ndigalal Serigne Touba. Commandant ba Lebaas de la Cour la tudd, moo signé kayiti penc mii. Mu ñëw mu buddi pour loo xam ak lépp muy 1917. Sëñ Touba di rëdd xattaa bi rijil mubaarak la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind moo fekke ne sëñ Touba daa rëdd jumaa ji ci tànkam, ñuy nattaka rëdd ka bala 11 mars 1918 sëñ Touba teg xeer bi ci jëkk, ñu tàmbali tabax ba 1924 ci gàttal jumaa ji àgg. 1925 sëñ Touba binduloo sëñ Mbakke Bousso damaan ngir jumaay Touba. Ba mu ko bindee ba noppi sëñ Touba signé ci suuf.
Ca mooma allen génne Seexi Tuuba di ay jëli di ay tool bi taalib sëriñ bi daldi fay.
Kon sëñ Touba la ko taxoon a jóg di dem ci géej gi, njaareem gii la ko jote. Kon njaareem nañ ko boole ci màggal gi ndax ci la bokk. Raddaliyal muhiidu ama xal sasi maa lalla anni xablu ama jëy sasi la ma réeroon nag maa ngi ciy door a jot. Kon nag sant ci des. Kon rumtu sukoorallaahi sil jalaali min dal sasin bi sigri wal alaali. Kon rumtu maa ngi sàkku nag sukoorallaahi sant Yàlla sa borom.
Ba képp ku tuxu rek ñëw ci dëkk bi fekk ci Serigne Touba, mujjatoo di xalaat dëkk ba nga bàyyi ko, ndax wóor na leen ni fii nga ñëw moom moo gën fopp fa nga jóge. Kon nag ci loolu bi sëriñ bi ñëwee it, ku ne xam na ne nag ci la waajtaayal màggal gi amee ci atum 1340 di dëppoog 1921 ci atum miladiya, atum juddu yonent Yàlla Isa, ci la Sëriñ Touba Xaadim Rasul wooye sëñ Moulay Bousso. Ci la njëkk a wooye sëñ Moulay Bousso. Nga xam ne sëñ bi kon màggal na màggalu Touba gi juróom benn at fii ci Njaareem, màggal na ko fi juróom benn, am nañu de juróom ñaar, waaye 21 gii la ko njëkk a def, ndax dafa woo sëriñ Moulay Bousso jox ko aw béy, aw tef woo xam ne ka ko joxoon mooy magi sëñ Moulay Bousso moo ko joxoon. Mu ne ko demal wecc kul ma ko.
Sëñ Moulay nee na xar moomee ndongali ko womma daa topp ci man, may dem di ko wecc ku ji ci réer ga ca gannaaw kër sëñ Bay Saar. Yónni bu ma kenn, maa demal sama bopp ba gannaaw kër sëñ Bay Saar. Mais damaa fekk jigéen ñi mel ne dañuy bojj. Ne ma nuyoog ñoom jigéen séeréer ne leen sama bëy wi laa bëggoon ku ma ko wecc am xaaf. Nee ñu ree ne xanaa bëy wi sëriñ bee ko moom. Ñu ne waaw. Xam ab sàmm moom jur gu jigéen la bëgg. Saka bëy woo xam ne bu seexut ñetti doom it dana Seex ñaari doom. Ab sàmm moom kuuy benn rek la cay am, kuuyal gétt la ñuy wax, waaye la ci des lépp ay jigéen lay doon, ndax day bëgg a jur gi bari, luy jur la soxla, waaye soxlawut ay kuuy.
Ñu ne ko demal yeew ko fee te dem ca xaaf yee tànn ca mu la neex. Sëñ Moulay ne ma dem yeew xaaf ma fee, dem nag yeew bëy wa fee, dem ca xaaf yee tànn ca ma ma neex. Womat ñëw ne bi ma ñëwee ci ñoom ñu ne ma xaaf moomu moo la gënal bëy bee. Ne ma ne waaw. Ñu ne ko kon mën ngaa dem. Nee ma ñëw yeew ko fii.
Ca la demee jël gàtt bu baax andil ko sëriñ bi. Bi mu ko indee, sëñ bi daal di ko koy dénkaat as ndiir. Ba mu ko dénkaatee as ndiir ba 18 safar ñëw, ci la ko sëriñ bi daal di wooluwaat nag. Bi mu ñëwee, mu ne ko na nga defar gàtt boobu te séddale ko. Ba mu ko séddalee bañ defar ko ba noppi nag, la daal di woo ku ñuy wax sëriñ Balla Faali Jeng, ci magi murit yi la, murit saadix la woon. Mu ne ko saa yoo xamee ne bis bi dikkati na, kullama aada alaykum hadha al yawm an tuinuni fihi ala shukrillahi fihi xadra istitaatikum, na ngeen may dimbale nag ci bis bi saa yu dikkatee.
Nee na keroog ba muy nuyoo borom Ndar la ko boromam daldi wax la muy nar fasbar kama sabara ulul usmi lañu ba xaati banta.
Nga xay màggal gu jëkk gi Sëñ Tuubaa jëkk a màggal bisu talaata la, mooy bis bi mu fi jóge woon dem liggéeyali saa borom. Li ma doon wut ci Yàlla ak ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ci bis boobu laa ko am. Bis boobu nag kon su ñëwee bay loo xaaf moomu laa ciy jëkk a def. Yow Moulay, na nga defar xar moomu, na nga ko defar ci sa loxo. Te soo ko tëree ba ŋàbb paaka ba di ko teg ca puut ga, bala nga ko caa teg, na nga yéene ne man ñii, man Xaadimu Rasuul, maay ki ŋàbb paaka bi, maay rendil sama bopp xar ma. Kon màggal gi daal di tàmbali 1921, ñu di ko def fii ci Njaaréem 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Màggal na ko door a dem. Màggal na kon juróom-ñaari at Sëñ Tuubaa màggal na màggal gi fii ci Njaaréem door a dellu ci boroomam.
1922 ci Njaaréem, 18 fan ci safar la joxe ndigal njaboot gi ñu defe ko nii te yaatal ko.
Ndax bis boobu kat ku ne xam na ni sëriñ bi moo woo xëyoon fii ci Njaareem joxe ci ndigal, wax ne képp koo xamante ni sama mbég sa mbéga, buñ àggatee ci bis bi nag ma ci sant la Yàlla sunu borom. Wax ne nañ ci taxawaay taxawaay bu mat sëkk, di ci jàng alxuraan, di ci durus xaside yi, di ci def ay salaatu ala nabi ak ay istixfaar, defar ay bernde. Bernde it moo waxoon ne la tàmbalee ci gëléem ba ci ginaar, bu kenn xeeb lenn, bu kenn yéem lenn. Ndax bis bii nga xamante mooy bisu 18 fan, moom sëriñ bi li ko ci Yàlla fayee keroog ba muy dem di ko ci liggéey li bim ñibbisee pay gi, wax na ni moom lott na ci sant ci Yàlla moom dong. Moo tax mu joxe ndigal ne képp koo xamante ni sama mbég sa mbéga nanga ma ci sant la Yàlla suñu borom. Yàlla dogal muy bis boo xamante ni fii ci Njaareem fi la ko njëkk a woote. Woote na ko fi ay at wala toll ci juróom-ñaari at di ko fi màggal ba ni mu wuyjee suñu borom ñibbi Tuuba ci dëkkam bu sell bi.
Njol Makka naa ko xalamal saaba bu tudd am satulee xitaaba.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Nga xam ne yéen a ngi ñu doon topp tey ci li ñu andi woon ci taarix, muy jublu ci leen a bégal ci dunduk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci dëkk bu tedd bi di Njaaréem. Gis ngeen boroom xam-xam yu fasanti ko andi nañ ci lu leer a leer loo xam ne ku ko dégg di nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mooy saa nafxin bila dararin, njariñ lu àndut ak lor. Kon ñoo ngi jaajëfal mbooleem koo xamante ni bii yaa ngi ñu doon topp foo mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Di sant ak a gërëm boroom xam-xam yi ñu jàppale ba li nga xamante ni moom la ñu bëggoon yemb, waaye di sant nag équipe technique bi ñu ko àndaloon bépp. Tey ñaan suñu borom defal leen jàmm. Jërë ngeen jëf.